Asalaamaaleykum mbokk internetu Sunugal 24.net, ñu ngi am mbégte ak contentement saa su nekk rek ci li ngeen ñuy suivre suñu programme. Tey nag ñu ñëw ak yéen suñu émission bu bees tàkk di Hello Fans. Hello Fans nag, nee naa leen émission la bu bees tàkk la boo xam ne képp koo xam ne rek star nga ci la ngay yëngu, maanaam bu ma nee star rek mooy mën nga ko. Loolu nag dëggantaan moom moo di star. Di nga ñëw toog fii jàkkaarloog man, bu dee kenn la, waaye tamit duo bi nga ñëw fii si Sunugal 24.net jàkkaarloog man, ñu daal di confronté wu, waaye tamit ñu waxtaanee tuuti sa carrière. Tey nag ma am ñaari invité yu spécial. Kenn ki nag nekk acteur comédien, keneen ki nag mën naa wax ne acteur la en même temps présentateur, ndaxte jaar na fu bëri. Waaye nag di ngeen ko découvrir léegi léegi léegi. Ay con laa invité, voilà, ay con laa invité. Balaa boobu rek damay bàyyi Abdou Saliou mu daal di nuyoo mbokk internet Sunugal 24.net. Abdou Saliou, nuyu naa la.
Alaaji Mor, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaye xam nga liñ naan olof naan ko la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay toog. Da ngaa jox kàddu gi koo xamante ni waxkat la, waaye man damay jëlaat kàddu gi jox ko sama jëwriñ, ndax bu dul dara xam nga cër dafa am. Te man damaa nangu ni même bu dee benn fan sax moom moo ma jiitu ci aar bi. Donc ma koy jox kàddu gi moom mu siyaare ba pare, après Abdou Saliou doog a jël bàyyi noo réy
Sali ala sali waxu muslim sa waa ji da nga baax rek. Waaye de wax dëgg fa Yàlla, maanaam Mor rek moom sax bu tàmbalee daf ñoo tàmbali ñun ñëpp. Waaye nag da ngaa gore li olof Njaay naan baayam sax aka daan wax, maam yeexi laal da daan wax ni moom dafa miini loxo ba nu ko waay téye rek mu xam ko. Waaw, mu ne fuñ ko yemloo mu xaaj ko. Waaw, mu ne fuñ ko yemloo moom daf koy xaaj. Waaye miin na ay loxo itamit ba nu ko waay téye rek mu xam ko. Maanaam ku amul cër du joxe cër. Waaw, nit ki moom boo amul cër doo joxe cër, te gis neen sa cër. Moo tax maanaam nga jëli kàddu xëy na gaaral ñu ko. Waaye nag di ziar sunuy mbokk internet Sunugal 24.net, te leen di wax ni fii la lépp di netee.
Waaw.
Ndem point c'est net. Kon net ca gaal ga la.
Kon nag mu ngi noonu, yéen a ngi dégg, di leen fàttali rek ne tey émission bu bees tàkk la, Hello Fans bi mooy suñu premier numéro. Mu daal di koy ubbee samay xarit, samay naataango, macha Allah, ñu nekk ci milieu bi, yaatu xol lool lool. Moo tax damay am mbégte rek daal di leen teel a dalal. Ñoom laa njëkk a dalal. Waaw, ñoom ñoo koy ubbee, ndaxte nee naa leen bu dul yëfu con bi ay borom barke lañu. Waaw, kon mu ngi noonu, teel la ñuy ubbi émission bi. Leen wax ne rek mën ngeen koy koj chaque samedi, incha Allahu rabbi. Gannaaw loolu nag dañuy daal di dugg ci émission bi. Abdou Saliou, ku ne Abdou Saliou ne acteur, ku ne Abdou Saliou ne présentateur. Loolu ñaari métiers yooyu nan nga ko mën a boolee?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, santaat sunu yaakaar Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na Yàlla guddal fanam ak bépp kilifa diine. Di wax asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan Sunugal 24.net. Waaw, lu netul baaxul.
Billahi.
Waaw, te lépp net. Waaw, xam nga dafa nekk ñaari mbir yoo xamante ni man je me dis que ni mën nañ ko allier, parce que bu fekkee dañu am ay références ku ci mel ni Boubacar Diallo, am ay références ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo, am ay références ku ci mel ni Kële Pape Sidi Fall. Ñu gis Boubacar Diallo mu commencé en tant que présentateur, ñu dem ba ci biir gis ko ci beneen facette mu nekk acteur. On s'est dit que ni ñun bi ñuy dugg ci milieu bi dañu commencé en tant que animateur rajo. Bi ñu demee, Yàlla suñu borom boole ñoo ak ay nit, chaque instant ñu naan ñu talent banque fi, mais xam nga talent kese doyul, il faut nga dem jàngiwaat. Ñu dem dugg ci rajo bi ñuy wax Oxygène FM bi nekk Pikine. Foofu lañ commencé def suñu formation. Bi ñu génnee, ñu gis ni carrément Yàlla suñu borom dogal ñu am benn publicité. Bi ñu amee publicité, bi ñuy door a am publicité, affaire bi manqué woon quoi, jeu d'acteur bi manqué. Léegi ñu gis benn formation boo xamante ni Kino Teranga moo ko doon def. Après ci lañ dugg def formation boo xamante ni bu accéléré la. Ñu fekk fa ay acteurs yu mag ak ay gars yoo xamante ni ay réalisateurs yu mag, ñoom ñoo ñu jàppale ci li nga xamante ni moo di côté jeu d'acteur. Mais nag bon, c'est pas facile parce que bëgg a job fii, bëgg a job fële, des fois dina am boo xamante ni moom mooy sooxee, mais ndimbal suñu borom rek boo ko amee da ngay daal di xam fi ngay teg say tànk quoi.
Macha Allah. Donc bu ñu la déggee bu baax rek moom mooy da nga rampé, ndaxte bu ñu la déggee bu baax nee nga da nga doon li def li nga xam ne moo di présentation. Mais tamit gëmoon nga ne mën nga ko booleeg sa acteur, nekk acteur en même temps, parce que gis nga ay présentateur yu mag di liggéey ci télé yu mag yi te teewul ñu nekk acteur. Waaye loolu doyu la nga dem defi li nga xam ne moom moo di stage wala formation. Ba tey jamono ji nga defar sa jeu d'acteur. Mu mel ni rek loolu question boobu dina la ko laaj, ndaxte tey Sénégal bëri na ñu bëgg a nekk acteur, mais xamuñu lan mooy jeu d'acting. Bëgg naa la nga wax ma tuuti rek ci jeu d'acting.
Waaw, xam nga tey personnage dafa am solo. Tey booy xool saa neex mën na man facette am. Mën nga gis mu reetaan, jekki-jekki mu mer.
Jouer rôle boo xamante ni si nga naan si c'est un sadique. Loolu nag pour nga mën ko, il faut nga dem jàngi ko. Am na ñoo xamante ni sunu borom da leen a may talent, mais li may wax rek, talent rek doyul. Il faut que nga dem jàngiwaat. Nga dem jàngi xam boo waree reetaan fan ngay reetaane, xam boo waree mer fan ngay mere, émotion yi di génn. Te lu bari maanaam en général dañuy gis ni réew mi bëri na ay acteurs yu fi nekk, mais nañu jox xale yi chance boobu ñu dem maanaam ñu découvrir loolu mën a jàng. Da ngay gis acteur boo xamante ni dina dund ci carrière am ba de affaire maanaam bon yenn acteur comédie ñuy def comédie, comédie rek la ñuy def. Man je me dis que mën nga def comédie en même temps nga nekk un vrai acteur. Nga xamante ni facette bi ngay joué fii ak facette bi ngay joué fii doon benn. Loolu la saa neex indi fan yi ngay gis. Waaw, yaa ngi koy gis ci emprise, des fois nga gis caractère bi mu ñàngal. Yaa ngi ko boo koy seetaan moom ak mën dumbee wala moom ñànku, da ngay gis beneen Saneex boo xamante ni da nga naan ñaari mbubb yi muy sol bokkuñu, alors que ci benn milieu bi la nekk.
Il est fort ce gars. Saneex moom kenn dootu ko présenté ci réew mi. Mooy li nga expliqué rek, moom dafa polyvalent. Parce que tey boo gisee si boo seetaanee première vidéo am, tey bëri na ay comédiens yoo xam ne ci Saneex la ñu roy. Ñoom lañ doon topp, moom lañ doon toppandoo ba tey. Mais nga jékki-jékki mu indi beneen facette. Man ci Wiri Wiri laa découvrir que ne Saneex am na talent. Parce que Wiri Wiri boo fi seetloo kilifa la fa. Wàllum comédie da ko tegee nele. Mu mel rek képp ku xam ne da nga bëgg a nekk acteur, war nga mën a maîtriser loolu. Su ma juumulee, loolu la ñuy wax nga maîtriser la règle des 3 P. Pensée, parole, plastique. Tey jii nga gis ku ñuy wax naan actrice bu mag la wala acteur bu mag la, te tey boo ko waxoon jooyal du mën a jooy. J'en ai vu ay actrices yu mag ñoo xam ne dañ leen nominé, ñoom ñooy meilleure actrice de l'année, te ñoom dañoo am problème mu jooy. Yow loolu ndax loolu ñu leen di jiiñ loolu ndax yoon la?
Waaw, mën nañu doon, xam nga am na ñoo xamante ni seen xol dafa wow. Te jooy fa muy jógee dafa sori. Ngay gis ay nit ñoo xamante ni tey jii bu seen waajur wàccoon liggéey du ñu jooy. Léegi nag travail la boo xamante ni du liggéeyu benn fan, du liggéeyu ñaari fan, du liggéeyu ñetti fan. Am na ñoo xamante ni pour ñu jooy c'est vite fait. Mais am na ñoo xamante ni pour ñu génne loolu problème lay doon. Man dinaa leen jooyal, mën naa nekk parce que ñun de nature jooy moom mën naa ni dañuy nekk suñu biir néeg sax des fois di atelier suñu bopp, dañuy jékki-jékki jooy génn, waa kër gi di laaj leen moo xew. Alors tam bon, on est habitué, mais parfois ci atmosphère bi ngay nekk des fois pour nga génne jooy day xaw a difficile. Waaye xanaa peut-être sama waa ji moom man moo na jooy la.
Yow di nga jooy. Maa ngi ñëwaat ci yow ci say projet. Nooree ni ko ne nooree ni wax aussi présentateur sànq dama ko fàtte woon. Waaye maa moom bokkoon nañ def di liggéeyandoo ci benn site. Ma fekk ko fa, macha Allah, mu yaatal ma. Nooree ni ko wax Aremet Thiaba. Aremet Thiaba Marodi TV. Nooree ni nekkoon fa ab dof. Tey nag dof bi day wér wala ñu raak. Nooree ni sa intégration biir Marodi TV.
Waaw, biir Marodi li ñu fa yóbbu xëy na lenn la. Sànq Abdou dafa wax wax ju am solo, maanaam mayu Yàlla am na lool, waaye Yàlla bu la mayee ba pare, yow sa jëmmi bopp nit ki yaa ko naan tarawlis teel ko sa bopp. Waaw, maanaam boo ko nee tarawlis itamit xëy na waxu mag la, da nga koy yeew nag ca yàq gañ naan roog seen sa biir bëñ ba ca biir nga koy bàyyi. Li Cheikh Abdou Lahad doon waxaat jamono ji, ku ci am sa taalibe na nga ko dugal fa roog seen téye ko fa, ndax dafa doon lu sensible. Waaw, moo tax xëy na Malcolm bi muy def maanaam journée am yooyu muy def comédie show bi, defee ko fële ca Ousmane Sembène, ñun ñu bokkoon ci acteurs yi ñu jël. Yàlla dogal sax ñu joxoon ñu fa meilleur acteur bi ko defoon, maanaam prestation bu jag. Ci la gars yi toog, ñun ñu amoon yóbbu woon nañ fa sax lu ñu war a jouer, lu ñu war a jouer, mais biñ ñëwee gis acteurs yëpp toog pot, gis ay Malcolm, gis Jibi Sey, gis leen ñoom ñëpp. Man li ma fa indiwoon dama ko teg jouer ñoom li ñu jouer, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk faama ñëpp ma yëkkati leen, ku ci nekk jox la sa gëdd. Li nga jouer, li nga doon won, ma wax la ko ba pare décortiquer la ko. Ne la xëy na jigéen warta mel ni góor it warta mel ni nangam sangam warta mel ka foree, ne leen àdduna kaf ci, ne leen ban jigéen ban góor ci gën a bëgg sëy. Ñëpp ne poot. Ma daw ne ko jugal ci simple ba, ne ko jugal ci biir bi, mu jug. Ma ne ko yaa ñàkk jom ci saar mu nga gis mu joué nice, accepté ko. Ma ne ko demal ñëw bindal sama tur, maa ngi ñëw Marodi. Ma ne ko dem leen, bu ngeen demee ngeen ni Mass Ndour j'arrive, maa ngi ñëw. Loolu it ci fulla la. Ndax nag kiñ ko tuddee woon day kenn koo xamante ni nit la te nit gënu ko. Muy Junior Babacar.
Di nit ku nite. Bind bokk ci ñu bind Virginie. Laay Jara. Aremer Thiaba. Après Yàlla dogal ñu toog, mu woo ma ci, ma ne ko yow xëy na sax du mbiru contrat, waaye yow loo ma dugal, ma dugg ci ngir taalibe gi. Waaw, xëy na koo parit loo am solo la. Ma ne ko waaye yow sa jëmm loo ma dugal, ma dugg ci ngir taalibe gi.
Dëgg la.
Ak ku tedd kiñ bokk di ko dundandoo. Ba niñ ma woowee. Après mu ne ma yan rôle ngay taamu? Ma ne ko déedéet, aw ma lu may taamu. Aw ma lu may taamu. Ma ne ko figurant sax bu ñu ma ko defee ren, parce que acteur da ngay gis acteur bu feeñ 2 secondes ci film te mooy film bi. Te Sénégal ñu bëri dañuy umpale loolu. Ñoom pour ñoom jeu bi chaque instant da nga war di feeñ. Chaque jour dañ la non non non. Da ngay gis fii Sénégal art ku ñi ñuy tuddee artiste, man boo gisee damay bañ baatu artiste bu ndaw. Xëy na kii xam na ko ci man. Non, bëgguma koy utiliser loolu. Bëgguma kooku, boo ko waxee rek man ci jour boobu dama lay xeeb. Damay xam ne yow joxoo ñu gëdd. Waaw, ma ne ko aw ma lu may bañ. Ñu woo ma ne ma danoo bëgg nga defal ñu bii rôle ak bii rôle, nii nii nga ko war a defee, nangam sangam. Ñun liñ ci njëkk a joué li gën a doy waar sax gars yi teguñ ko, parce que dañoo ree ba caméra bi woon. Parce que fooguñ ko woon, parce que bi ma ñëwee man naturellement damaa xumb. Mais fuñ toog it damay calme ba heure xumb jot. Comme ni nga waxee rek, jeu d'acteur. Am na heure xumb, am na heure calme, am na heure jooy, am na heure ree. Ñu defee ko noonu, après affaire bi def taw féex. Ñu amoon fa deux séquences kese. Waaye ñu joué ko, xëy na mu rafet. Gars yi ne dañ koy yaatal ba mu yaatu. Après ñu sant ci daal bu baax a baax.
Loolu mooy liggéey bu rafet.
Macha Allah, jaar na yoon. Mu nekk ku am talent tamit, koo xam ne nee naa la Sénégal gisuma ku koy naatable ci jeu d'acteur am, ci technique am, ndaxte Noreyni nekkatul ki ñuy présenté. Xëy na rek ci Arrêt Mère Thiaba la ko ñenn ñi soog a découvrir, mais man xam naa ko bien avant li nga xam ne moom moo di projet boobu sax nga xam ne moo di Arrêt Mère Thiaba. Mu nekk koo xam ne tamit présentateur la, donc fële ca Dakar Instant dafa def lu am solo. Moom Noreyni nekk aussi ka nga xam ne nit ñi doon nañ ko ràññee, mais boobu xamaguñu mooy kan. Muy boo doon gis Singom rek, gis nga Noreyni ci ginnaawam. Noreyni, sa digganteeg Singom le comédien.
Singom sama rakk la, sama xarit la, sama waay, sama lépp la. Lii saayir ma du saayir sax. Lii Singom moo ma ko jox. Lii Singom moo ma ko jox, bokk na ci ay cadeau yu ma jox. Moom ñu doon ay xarit, ma doon koo xamante ni ci moom Singom ku ma déggal la. Bu waree def su ma ko nee bàyyil mu ba. Bu waree def su ma ko nee defal mu def. Bëri na ay produit boo gis ñu ngi ci te duñ feeñ. Mooy li ma la wax rek, feeñ amul solo.
Amul solo.
Liggéey gu jag mooy li gën.
Mooy li gën.
Waaw, mu ñu maag moom mu doon ba pare ki la jël yóbbu la ba ci kilifaam. Kooku xeebu la. Si moom daf maa jël yóbbu ma ba ci kilifaam. Ñu toog. Muy Serigne Cheikh Kéemaan. Mu yëkkati xasida guñ naan Tohfatul Mutadarihin fi tawasuli lahu bi asmail mufaddalin. Jox ma ci akub lim bu mat juróom-ñaar ab dollu. Ña fa nekkoon ñëpp ñun biñ demee bëri na, ndax man demoon naa Peter Pan sama waa ji Max demoon nen. Mais bi ñu waxtaanee pare bi ñu ne dafa jël tuxfatu bi jox ma. Ma xool lim bi muy juróom-ñaar. Te fam ma ko joxee naka doyaar. Waaw, joxewu ma ko Touba, joxewu ma ko fenn, Daaru Rahman la ma ko joxee.
Ndeysaan.
Ca màggal ga mu tombee weeru koor. Kon nga xamante ni maanaam ñoom, maanaam ki la defal loolu ci kilifaam am na fu mu la teg. Te it mu doon sama waay lool, mu doon sama waay lool lool lool. Ba pare nag di acteur, comédien, musicien bu hors pair. Si Ngom ku hors pair la ci li muy def. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Dogu Nooree nii.
Sama nit la. Waaw.
Doguma la, mais man j'apprécie beaucoup Singom. Xam nga oyof boo ko dee wër ak taalibe, jàppal Singom. Xamante nañ bu yàgg. Mais ki gën a tax mu jàpp ma, c'est un acteur boo xamante ni moo def tund wundu muy Njaga Mbaw. Singom doon taalibe. Man day man bokk ci li may seede. Doo ko woo ba mu gàntu la.
Wér na.
Doo ko woo ba mu ñàkkal la kersa. Te message heure boo ko envoyé mu tontu la. Loolu dafa nekk ci loo xamante ni bëriwul ci ñi nga xamante ni moo ñu juddu jamono jii. Parce que koo ci romb dalay jaay mbagg bu rëy. Dalay jaay aussi tamit benn high level bi. Te li ëpp solo mooy man boo amee taalibe yaa ma moom, ak noo mënti mel ci àdduna. Boo amee taalibe yaa ma moom. Te aussi mu doon koo xamante ni il respecte beaucoup sa mère.
Wallaahi.
Te man doomu aadama lu duñ ñi mënti wax ci yow, boo amee foo teg say waajur rek man bëgg naa la. Waaye nga wax wax bu am solo. Mu ni man nga nekk figurant Ëpp chance ki nga xamante ni moo di acteur principal bi. Sunu intégration Marodi, loolu daf ci bokk ci lu nga xamante ni dafa bokk ci li nga xamante ni dama ni man Marodi moo meññi Abdou Saliou, parce que dañu def Maîtresse d'un homme marié, ma def flashback gu Bakary Sagna. Ñu bari dama njëkk naa figurer ci Maîtresse d'un homme marié, ci benn séquence boo xam ne ñu ngi woon ci resto bi. Gel bi jug sànniwu mouchoir. Séquence boobu dama yaakaaroon ne du bokk ci peut-être du ma ci apparaître. Mais bi ko Sénégalais yi seetaanee, man revenu bi ma ci am, man dafa ma jaaxal. Ñu def flashback gu Bakary Sagna, affaire bi def bëm. Mooy li nga xamee ni mooy li ngay wax, liggéey bu am solo daf ci baax. Te figuration nit ñi dañ koy xeeb, booy ci bari dañ koy xeeb. Mais da ngay figurer des fois yow nga ëpp acteur principal bi buzz. Ba ki nga xamante ni moo di réalisateur wala producteur dina toog gis séquence, gis scène bi ni mu demee, mu ne: "Xool leen ma waa ji sol la ko bu vert blanc bleu, soxla naa ko", parce que am na geste booy def wala am na jeu d'acteur boo xamante ni moo nekk ci yow, gis na ko te gis ko ci acteur principal. Loolu ñu bàyyi ko xel.
Daanaka question boobu sax xëy na da nga ko répondre, waaye bëggoon naa si ñëw ci Maîtresse d'un homme marié ba nga ci feeñee. Mu mel ni rek noonu ni da nga wax lu am solo, mooy comme moom li Abdou Sali wax léegi ni figurant yenn saa yi di nga def benn affaire boo xam ne yow la ñuy gën a focus que li nga xam ne moom moo di histoire ba sax, histoire maanaam histoire principale bi wala acteur principal bi. Loolu daanaka ñun ñëpp ku nekk dal nañu ci. Voilà, ñun ñëpp dal nañu ci. Mu nekk lu am solo. Moo tax daal acteur ak koo mënti nekk, nga bëgg a am carrière ci milieu cinématographique bi, il faut nga def ndànk, il faut nga xam aussi métier bi nga nekk lan la, parce que cinéma métier la. Bu ñu ko jël di ko fooyee, loolu lañ mag ñi di wax. Tey ñi fi tedd ci cinéma, c'est parce que dañ ko jëloon au sérieux. Dara nag xëyul sotti. Comme ni ngeen ko waxee, mu nekk nag mbir moo xam ne lu jara bàyyi xel la. Mais balaa maa ñëw ci loolu rek, balaa ñoo terminer émission bi, gis nañ lii di politique ak artiste, am ñu koy bannir, am ñu ne artiste war na politique. Yéen seen gis-gis, ndax artiste war na politique? Loolu laay laaj yow Abdou Saliou.
Waaw, question boo xamante ni ñun déjà avant tout, bu fekkee ni askan wi daf ñoo ñor, war nañu sàmm ak bëgg-bëgg askan wi. Mën nañu politique bu fekkee ni li ñuy politique pour sunu bopp la, maanaam loo xamante ni askan wi la ak ñun acteurs yi, loo xamante ni moom moo ñuy teddloo ëllëg, ñu nekk ci loo boo xamante ni duñu parloo wala duñu defe ni. Mais gis nga, li ëpp solo mooy politique boo xamante ni genre duñu ànd ak Masamba, duñu ànd ak Mademba, mais intérêt li nga xamante ni moo di peuple bi moom moo nu tax a jóg. Mais mën nañu def politique, parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, fii ku fi politiqueul nit ñi gis ko, yaa ngi politique ci suuf wala yaa ngi lekk xaalisu politicien. Donc man je me dis que ni war nañu mën a politique, mais mu jaar ci yoon boo xamante ni sénégalais bi du mer, te aussi tamit ñoom nga fiy nekkal, voilà.
Alors dinaa revenir si yow, sampal foofu sa baaraam ma ñëw. Noreyni, Abdou Saliou nee na artiste mën na politique ci bu ko tegee ci yoon. Ñenn ñi ne politique dafay rey artiste. Sa gis-gis ci wax jooju?
Waaw, mais man li ma gis ci politique Sénégal, ci artistes yi, politique gu géwél la fi am. Ci li ma gis, politique gu géwél. Boo déggee politique gu géwél mooy lan? Dama lay jam baaraamu tuuma, joxor bi la ne la Sambay Mbayaan Njuufeen buur ba lay ñaan. Mooy lan? Pour lan? Sama poos boobu sa artiste wala li ngay représenté day des. Maanaam man dinaa ñàkk fayda bañ dëgg ma, waaye Yàlla dogal na kenn du ma nappaaje. Parce que imaginez, askan bi moo la fi teg. Parce que acteurs yi ñuy dégg, bu ñuy dégg saa neex, waaju baax, Serigne Ngagne, Manumbe, Yoro, Ñanku, c'est le Sénégal. Ñun ñoo leen bàyyi xel, ñoo leen seetaan, ñoo leen apprécier, nit ñi apprécier leen. Buñ bankoon suñuy loxo def nii, lijjanti wuñ leen, kenn du leen teewlu. Kon nañuy teewlu ñoom it askan wi, di xam bëgg-bëgg askan wi. Sénégal nag, li ñuy sonal ñun abu mooy faral.
Waaw.
Ba mu ëpp.
Ba mu ëpp.
Damay tudd tur de. Macky Sall laa faral. Ba tax na ay erreur am du ma ko wax. Non, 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 yaa ngi koy lor. Ousmane Sonko laa faral. Ne daa sell, Ousmane mu sell mi kenn waru ko wax dara, te muy def ay erreur, da nga ko koy wax.
Ba mu neex.
Ndax ci nga koy dimbali. Parce que ànd ak nit jayante, boo weetee di ngeen jëwante, du ko gënal nit kii ànd ak yow di la wax say erreur, kii ki la bëgg. Mais kii ànd ak yow di la jay na la leen ci guuta la lay dugal, kooku sax noonu la. Ndax bu ñu àndee ñun ñëpp Ñëpp joxoñ Abdou Saliou, yow la, yow la, yow la. Te Abdou Abu xam ni fii mu nekk du yow.
Du moom.
Yow nga tourné naan ko yow la, buggoo ko. Yaa ngi koy gën a lor, di ko jaxaseeg askan wi. Nit ki booy ànd ak moom, ndax nag matul. Ousmane Sonko matul. Macky Sall motul. Farba Senghor motul. Keneen ak keneen motul.
Matuñu.
Nañ xalaat Senghor mi fi nekkoon jóge na fi. Abdou Diouf jóge na fi. Ablaye Wade jóge na fi. Moom Macky neex naqari yàgg yàgg daf fiy jóge. Ousmane ay toog ak du toogit, moom it bu fi toogee yàlla na gudd fante ànd ak wéri, daf fiy jóge. Amul lu dul jeex. Casserole gi ñu waxoon du barkaati dem jeexul.
Jeex na tàkk.
Kenn tëggati na ko.
Déedéet.
Parce que jeex na.
Jeex na.
Loo gis dafay jeex. Kon na rafet. Na rafet, bu rafetee rek te dëgg lal ko rek, dëgg dëgg. Lu mu rafet rafet na ko dëgg lal. Ñu bañ a sàmbay mbayaan. Dina jag.
Macha Allah, bu rafetee rek te dëgg lal ko, donc dina am solo. Émission bi nag donc tire à sa fin. Abdou Saliou, sama dernière question rek mooy ndax état du Sénégal mu ngi bàyyi xel li nga xam ne moom moo di aaru Sénégal, maanaam art culture bi? Ndax yéen a ngi ci gis seen bopp, yéen artistes yi?
Waaw, xam nga, gis sunu bopp ci wàllum état defaguñu ko, mais gis sunu bopp ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal, ñu ngi koy def, parce que même bu dee 100 francs sax, aar fay na ma ko. Te man dama bëgg liggéey loo xamante ni maa ko ñaqal sama bopp, mu lew ma, mu leer ma ni su ma tëddee dinaa tranquille, parce que tranquillité de l'esprit lu ko waay jine jar na ko. Beneen affaire bi mooy, gis nga, bu fekkee ni da nga nekk ci yoon bi, comme la ñuy wax, des fois ngay gis rappeurs yi ne subvention yi rappeurs yu mag yi lañ ko jox, bàyyi rappeurs yu ndaw yi. Noonu la amee ci milieu bi, noonu la amee ci foo dem, foofu la am. Mais nag waa SODAV ñi ngi fi tey, acteur bu ci am contrat wala nga am benn sec am contrat, jaar ci yoon bi nga war a jaar, di nga am carte acteur. Te boo amee carte acteur dina la dimbali Yàlla sunu borom, boo demandé visa ñu may la. Te aussi tamit yenn affaires yi kii SODAV bu ñu waree cër dinañ ah Abdou Saliou mi kat wala Noreyni mi kat, gis nañ leen ay boy kii lañ, ñoom kat am nañ carte acteur, adhéré nañ SODAV, nañ leen compal. Voilà, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci. Te aussi tamit pour ñu bañ a jaawale, état li muy def pour acteurs yi mi ngi koy def, xanaa peut-être dafa yegg siwul ci ñenn yi, parce que ministre de la culture ñi ngi fii, te loolu yaakaar naa ku wax culture doo bàyyi dara.
Mais aussi dogguma la, mais est-ce que nekkul ne ñi nekk ci kaw donc ñoom ñoo kottu xaalis? Parce que coow googu déggoon naa ko.
Waaw, xam nga, du ma ni wax, du ma wax kottu, parce que su ma nee kottu day mel dama ci am wàll te aw ma ci wàll. Non, xam nga, aw ma ci wàll parce que est-ce que adhéré naa comme ñooñu ni ñu adhéré?
Alors pourquoi, la question est que pourquoi tu n'es pas encore adhéré?
Waaw, xam nga mbir nag, man damaa nekk nit koo xamante ni damaa yàkkamtiwul sama dara.
Mais quand même yow artiste nga.
Waaw, artiste la.
Mais loolu même bu doon 5 ans nga am nga ne cinéma bi sa métier la.
Mais métier la, mais damaa yàkkamtiwul. Damaa bëgg, parce que dama wax joo xamante dama koy wax à chaque sama yàkkamtiwul. Wallaahi lazim, su ma xam, su ma leeroon ni sama wërsëg Noreyni mi moo ko yor, mu ñu bindal ma ko, mu leer ni moom moo ko yor, du ma ko laaj tànk jox warta egsi ci man. Mais adhéré guñu parce que dafa am lu ñuy xaar. Il faut que ñu def step by step ba bis ba jot, moment ba jot. SODAV dugg nañ fa, duggati nañ fa, xam nañ xam nañ xam.
Looy xaar? Parce que jamono ji say image ñu ngi partout dans
Waaw, sama image yi ngi dem, mais image yi demul noonu rek, parce que image yi buy dem tamit ñu ngi may fay xaalis.
Même bu ñu lay fay.
Waaw.
Dafa am leneen lu ëpp solo.
Waaw, leneen lu ëpp solo. Leneen lu ëpp solo, maanaam SODAV ñu ngi fay dugg, yenn yi ci war a def yëpp def nañ ko, jusque dafa am lu ndaw lu ñuy xaar. Waaw.
D'accord.
Waaw, lu ndaw lañ, lu ndaw loolu la, lu ndaw loolu lañuy xaar rek.
Léegi dafa am benn comme message dama ko fàtte woon, mooy Abdou Saliou, sa problème ak site internet yi bi weesu, gis nañu nga nekkoon, mun naa tudd tur, Télé Sénégal. Nga jékki-jékki jóge fa. Ñeneen di laam-laamee da nga am problème ak kenn foofu. Loolu lañu bëgg nga leeral ñu si tuuti.
Bon, santaat Yàlla bu baax. Man site internet yi ma jaar yépp, Yàlla sunu borom daf ma dimbali. Néew ma maa leen yóbbu fu ñu nekk, mais liggéey naa ci lu am solo. Yàlla sunu borom daf maa dimbali. Je suis un présentateur. Bàkkuwuma, ndamuma. Ma ñëw fekk nit ñi nekk ci yoon, ci yoon boobu ñu nekk, ma ànd ceeg ñoom. Gis nga jëmm ji, li tax ma ñeme ko du question lu ñu bokk fu ñu bokk.
Mais dama gis liggéeyam bien avant. Ma gis ko mu tëgg. Xam nga yaa nga wax artiste gi mu doon, mais dama ko gis mu tëgg bàkk bàkkaat. Ma gis ko mu ànd ak singom, ma gis ko mu nekk ci arrêt mère Thiaba, ma gis ko ci yeneen ak yeneen. Moo tax ma ñeme ko, parce que xam naa ni en dehors de bokk gi ñu bokk sëriñ bi, c'est une personne bi nga xamante ni nitu dëgg la. Ma fekk ko Dakar Instant, mais ñekk liggéeyuñ foon pour contrat. Xam nga laa biir mënut a weesu. Nga toog sa kër, ñu ma toog sama kër, ñu woo ma ne ma Kër Massar dafa taaba inondé. Ma woo Malick ne ko Kër Massar taana de. Te Malick xaw ma bàyyi Sidi ah sunu Africa Press 24, man leen Dakar fële taana de. Ñoom ñaar ñëpp ñu jël ba Baye Sidi jël ma ñu dem Kër Massar, Malick jël ma ñu dem Pikine ak Diamaguène. Bi ñuy dugg ci ndox bi fii la toll. Mu ne ma li ngay def risque la de. Ma ne ko sunu liggéey bii boo risqué wul doo dem, te boo ñemewul fi nga bëgg a yegg doo fa yegg. Ndax Serigne Sall dafa am lu ñu jàngal, ñaar yi, ku yàkkamti ak ku ragal doo ma topp. Léegi nag amuñu problème ak waa Sén nu mu tudd sax.
Télé Sénégal.
Télé Sénégal, amuñu problème ak ñoom. C'est que bu dee da ngay liggéey ak kilifa, mu wax la lim lay wax. Man sama papa moo ma gën a lu ma mënti am ci àdduna. Sama papa dafa feebar. Ma dem Touba seeti ko. Fekk ko ci situation boo xamante ni wallahi lazim ñeme moo na ñibbisi waat Dakar di ko fa bàyyi. Bien vrai que bi ma demee fekk naa fa sama mag yëpp, ñoom ñëpp ñibbisi woon nañ parce que paa bi feebaroon na trop. Ma ñibbisi woo ki nga xamante ni moom laa doon woo, Rachid Barham. Mu nekk koo xamante ni peut-être nit ku baax la, ndax man bu dee Seydina Mohamed dafa nekk soxor rek nga doon koo xamante ni yaa ngi dëggal jubal leer da may neex. Ma woo ko téléphone ne ko: Fall, kañ la ñuy commencé waat liggéey bi? Mu ne ma naa woo ki nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal. Ni ma woowee kooku, mu ne ma temps yi li ngay absent dafa bari. Ma ne ko: ah jëwrin, man sama papa dafa feebar de, te sama papa moo ma gën a liggéey bii may liggéey, ndax lu ma am moom laa koy jox. Mu ne ma nañ toog ba koor gi jeex parce que affaire yi ça va pas, damay bëgg li may liggéey gis sama bopp, te man bëgguma liggéey ak nit mu ko di gàddu àqam. Ma ne ko ok, baax na. Koor gi jeex, man ñàkkuma lu ma def, ndax koo xamante ni dafa bàyyi salaire u 150 000, 175 000 sax laay wax, ñëw toog Dakar pour recommencer une nouvelle vie. Kon kooku xam nga ni ñàkk lu mu def. Te ba tey jii su ma bëggoon a delluwaat foofu dama fay delluwaat, parce que liggéeyal naa sama grand frère laa doon liggéeyal, liggéeyal naa ko liggéey boo xamante ni wallahi alazim ku mu am ci kaw suuf maak man la gën a wóolu ci liggéey boobu. Parce que je suis un gérant boulangerie, gestion laa jàng di ko gérer, plus de cinq boulangeries ma koy gérer. Bu amee problème ma dem fii, dem fii, dem fii di ko gérer. Boulangerie bu ci kii def nii ma redressé ko ba ci kaw. Ma woo ko wax ko loolu, moo mu ni ma nañ toog xaar. Bi koor gi jeexee woo naa ko, mu ni ma non, naa toogaat déglu ko. Déglu ba kañ? Nit nit rek la mën a doon. Ma liggéey avant weer bi di dee, ma ni ko léegi nag aw ma fa xaalis. Mu ni ma bon, boo xoolee li nga fi jote liggéey avant ngay arrêté, amul benn revenu. Ah, ma ne ko sant Yàlla, topp ma ko ci dara.
Su ma la déggee bu baax, moom mooy daf la liggéey loo pare te amut leen loo xam ne jël na ko teg ko sa loxo, maanaam. Le moom on peut dire exploitation.
Non, exploitation c'est trop dit sax, parce que bi ñu doon liggéey weer, chaque weer bu dee damay fay, wax dëgg Yàlla. Mais ci même bu fekkee même bi may bàyyi, même bu fekkee sax ñaari émission def naa ko fa yoo xamante ni bu fekkee 100 francs sax war naa ko fa am.
Waaw, c'est ça qu'on appelle exploitation, parce que li nga liggéey, buñ la ko fayul, sa ñaq bu dugg na fa, say image dugg fa te fayuñ la.
Non, Non, damaa jàpp ni loolu waruma koo lekk rek, du sama wërsëg de. Du xoolal, du exploitation. Xam nga man kan kenn rek man ex kaw suuf ki nga xamante ni ma liggéey ko fayuma te gëm naa dina ma ko fay. Mooy Yàlla sunu borom. Mais ñii nii nga gis ci mbiru ay lii ñu bokk nii, toog plateau defal la émission gi, barke Cheikhul Khadim, liggéeyal naa. Damay toog sax am émission, woo benn organe ne ko kii tel artiste bëgg na ma invité ko, nañ dem na tourner la. Wallahi lazim, ànd naa fekk nit def émission commerciale, barke Seydina Mohamed, du 100 francs bu mu yëkkat, te man maa doxalal, maa dox émission commerciale boobu, jël jóge sama kër dem bërëbam bi liggéeyee, jël caméra yi, jóge waat sama kër, jóge fa dem Kër Massar liggéeyi, te maa passé sama bopp aller retour 100 francs boo te émission boobu 50 000 laa ko ci liggéeyal, 100 francs yëkkatiwuñ ko teg ko sama loxo.
Leer na mbokk internet Sunugal 24.net, nekkoon ay kaddu rek seen émission bu bees bi di Hello Fans. Tey nag ñu dalaloon Abdou Saliou ak ki nga xam ne moom moo di Noreyni, ñu gën ko xamee ci Noreyni arrêt Mère Thiaba, nekkoon fa dof, waaye tey nag wér na këng. Maa ngi ñëw ci yow Noreyni, Abdou Saliou laay bàyyi rek moo joxe mot de la fin ak projet yi nga xam ne mën nañ ko xaar ci yow.
Waaw, santaat Yàlla bi ñu sunu borom boole ci plateau boo xamante ni plateau de rêve laa ko mën a tuddee, parce que Sunu rêve tey mooy bokk ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fii. Jéem ndax sunu borom moom jàmbaar amul ku ñu dimbalee fi am, te Yàlla na sunu borom dimbali ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw. Projet yi dafa bari trop. Li nekk sunu xel bii, bu ñu ko tegoon fii, Sénégalais ne dina waa ji il est fou. Waaw, Sunugal 24. Est-ce que xam nga ni Sénégal bokk naa ci jeunes yi nga xamante ni ñoo njëkk a def social te nit xamu ko ci man?
Je l'avais oublié même, parce que gis naa temps yee weesu rek ngay soutenir ay talibé. Dama ko fàtte, mu ngi woon sama xel, mais dama ko fàtte. Mais mën nga ci ñëw balaa nga.
Sénégal bokk naa ci jeunes yi nga xamante ni ñoo njëkk a def social. Nit ñi dañoo baax rek bu ñuy def woo télé yeeg site yeeg ñoom ñëpp ñu ñëw couvrir, mais ki nga xamante ni day def te jëmmi Yàlla ji doo nga tax, man je me dis que jarul woo télé, jarul wër si internet. Commencé moo ko Dakar de, Casamance laa ko commencé. Bu ngeen fàttali ko, amoon na benn waay juñ doon jiiñ waa affaire de terrorisme Kolda ci benn lycée. Jour bi, année bi ma koy def, année boobu juste la tombel, c'était en 2011 ou 2013. Ma def ko ci prison bi. Sama ñoo xamante ni ñoo mag sama papa ci biir prison bi di jooy ni lii musta am ci biir prison bi. Ma def ko fa, sunu borom def mu am réussite, ma ànd ko ak ay jeunes yoo xamante ni dynamique lañ. Ma ñëw Dakar, ma ni je vais pas lâcher, damay continuer dem ci daara yi. Yaakaar naa maa ngi sama cinquième édition, parce que loo xamante ni say moyen bopp ngay jël ak ñi nga xamante ni ñoom la la Yàlla booleel, da ngay def li nga xamante ni foofu la sa doole toll. Des fois gars yi ne ma lu tax mënoo koo médiatiser, ma ni leen sunu borom dafa bëgg nit di def ci sutura. Te buy mujj bu ñu koy def, affaire bu yéeme moo ci am. Benn daara la ñu ciblé woon, mais barke Serigne Saliou Mbacke, doomu aadama yi jàpp gi ñu ci jàpp ak mooy nga xamante ni moom lay am leen suñu bopp. Dañuy def ba pare ñu ni ñu am na benn daara buy conférence, buy am na benn internat buy conférence foofu, ñu yóbbu ñu li ci des ci bagage yi, ñu dem yóbbu ko. Nga gis ndimbalu suñu borom di commencé ñëw ndànk-ndànk. Yëpp projet nag dafa bari ba xam naa dañuy bàyyi ba ci kanam, wala peut-être sunu borom mi nga xamante ni moom mooy maye, mooy dimbali jaam, mu dimbali ñu, parce que bëgg nañu aussi tamit adhérer ci maison de production yi gën a mag. Te loolu nag, pour ñu adhérer ci, du ay waxi kese, il faut que un travail bu nga xamante ni bu méttee méttee métti lay doon, mais jël lépp rek teg ko ci loxo sunu borom. Di wax les jeunes acteurs aussi bu ñu yàkkamti. Bëgg a jouer bu mu tax nga jaay sa ngor.
Surtout.
Bëgg a jouer bu mu tax nga def loo xamante ni say waajur dañ ciy rus ëllëg. Bëgg a jouer bu mu tax nga def loo xamante ni ñi la yaakaar wala ñi nga xam ne dañ la bëgg dañ lay jépp ëllëg. Wax am wax bu am solo, sénégalais ñoo ñu fi teg. Te sénégalais moo la mën a fal tey ba ngay àdduna bi yépp xam la, mu folli la ci fraction de seconde. Te aussi di wax les jeunes présentateurs nañu def ndànk, parce que présentateurs yi bari nañu lool, ñu ci bari jànguñu ko, Yàlla sunu borom moo leen may don, mais wax mën naa defar, wax mën naa yàq.
Wallaay.
Bu ñu topp buzz, man damay desete sax ñu naan la da ngay defal émission ak personne pour créer le buzz, du ma ko def. Man je préfère def loo xamante ni di amal njariñ sénégalais yi que toog ci télé bii di créer ay loo xamante ni amul, di fen. Ñu ci bari dañuy inventé, vous m'excusez du terme, ñu ci bari dañuy inventé, te loolu baaxul. Nañu respecté ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi par ñoo fi nekk, nañu respecté ñi nga xamante ni ñoo di kilifa diine yi, xale yi gën a xam ñi nga xamante ni ñooy seen mag, teg leen place su mag. Ki la mat baay nga jox ko cëru baay, ki la mat yaay nga jox ko cëru yaay. Parce que bi may ñëw, bi may jógee Touba dem Casamance, sama Yàlla loolu wax dani ma boo tasee boo fi ngay dem amoo fa ndey, amoo fa baay, mais man nga fa créer say ndey bopp, mën nga fa créer say ndey baayu bopp. Ki la mat mag boo ko joxee cëru mag, ki la mat yaay nga jox ko cëru yaay, ki la mat baay nga jox ko cëru baay, da ngay nekk ci jàmm. Barke Cheikhul Khadim, nekk naa fa ba ni fay jógee, ay mag yoo xamante ni ñoo mag sama papa dañ doon jooy pour wax sama grand frère bi bu mu dem, ndax liggéey bu rafet bu ma doon liggéey ak ñoom. Donc nag man ci yoon boobu ma nekk, doon un jeune bu nga xamante ni man xaaruma daray état, que ça soit clair.
Maag yow.
Barke Cheikhul Khadim, xaaruma daray état, mais damaa gëm un jeune bu nga xamante ni day persévérer, un jeune bu nga xamante ni day entreprendre ci lépp. D'accord, état bu waree def dafa xam na li ko war, mais ñun nañu nekk ci li ñu war a nekk. Su ko defee sunu borom def jàmm ci réew mi, parce que réew mi nag tàng na lool, mais lu mu tàng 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 na sénégalais xam ne ci jàmm rek lay mujj. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na Yàlla guddal fanam ak bépp kilifa diine, di ko ñaanal sunu mag yi, di ko ñaanal sunu ndey yi. Bañu ma waa ji def ni ma bañul kuy jouer rôle góor jigéen, mais bu ñuy jouer rôle góor jigéen nan wax ñi nga xamante ni ñoo ci nekk, bu ñu deewee lii moo leen ciy fekk.
Mais Sénégal da ngay gis kuy jouer rôle góor jigéen ba pare, image boobu lay continuer di wane, di wane, di wane. Waxul ñi nga xamante ni ñooy góor jigéen ñi ne leen lii bu ngeen ci nekkee ba dee, Yàlla lii la leen wax, Yàlla lii mooy daan bi, lii moom la, lii moo léegi lii moo ci nekk. Nanu waaye waat xel ñi nga xamante ni ñooy suñu rakk yi di ñu seetaan. D'accord, on fait du cinéma, mais na rafet. Man de dama koy wax, nee naa rôle bu ñu ma joué loo mu joué ko, ba mu des luy toroxal, loo xamante ni day néewal doole lislaam, loo xamante ni day néewal doole julli, ak loo xamante ni mbiru góor jigéen la. Man de am naa samay principe te duma ko joué. Waaw, su ko defee nooree ni man daal kontaan naa ci plateau bi ma toog ak moom, waaw.
Mën na lu muy def, waaye tamit am na ay principe. Loolee di ay kàddu ci Abdou Saliou, nekk acteur, nekk aussi.
Après nag dinaa sant benn waay, dégg nga, ay waay.
Ay waay.
Waaw, bàyyil ba nga pare rek.
Abdou Saliou, ay waay, waaw, gaawal sant ay waay balaa maa demaat ci ay waay.
Waaw, damay sant suma papa ak suma yaay, sant sumay grand frère, sant suma famille, sant aussi tamit sama xarit yi nga xamante ni xeebaluñ ma dara, lépp lu ma bëgg suba ba ngoon ñu ngi ciy nekk. Su ma nee samay xarit, ñoom xam nañ suma bopp, seen bopp, mais damay bañ a lim di fàtte nit mu naan Abdou Saliou daf maa xeeb. Waaye di sant ñi nga xamante ni ñoo ma teete ci aar bi, waa Kino Teranga, ñoom Njaga Mbaw, Fati, ñoom Fifi la Linguère, Badou Sadia.
Ndeysaan.
Xam nga nit koo xam ne acteur boo xamante ni sénégalais xamaguñ ko, mais bu gisuma ku ko mën ci li muy def, Badou Sadia. Mais di sant, xam nga.
Il est fort.
Non, daf ma bokk ci ñi ma formé, ñi ma tette. Suñu toogee fii ba jóge fi te santunu waa Marodi, goreew ma Pod ak lu ko nit ñi mën a waxal ak lu ko nit ñi xamal. C'est une personne bi nga xamante ni dafa am respect ci doomu aadama. Waxuma ko nag de parce que Sénégal dañoo am ne waaj daf ko wax pour adhérer Marodi. Man Marodi ba ma fay dugg, ñu bari ba may teg sama tànk foofu, ñu bari tegguñ fa seen tànk. Mais dafa am loo xamante ni nit ki la tette, boo ko santul gorewoo. Di sant aussi Mor Jong ak toute l'équipe de production de Ñaareel Xaritu Jëkkëram. Di la sant yow, mais di sant kii. Kii dafa am lu mu def ci man te moom du ma ko wax ba am keroog may sàngoo suuf. Non, c'est que xam nga doomu aadama nangul ko li Yàlla def ci moom. Aussi ma am ay nit ñoo xam ne dañoo gëm ni man je fais partie des meilleurs présentateurs. Te loolu xëy na liggéey bu ñu am ak ñoom rek moo ko waral. Waaye nag santaat Yàlla bu baax a baax, ndax ñun defaguñu dara. Barke Cheikhul Khadim, man je me dis que ni tant que génnuma Sénégal dem États-Unis wala Nigéria jàngi ji waat li nga xamante ni moo di cinéma, defaguma dara ci cinéma. Te loolu dama ko bëgg. Dama ko bëgg de, te gis gëm naa ne sunu borom dina ma ci jàppale.
Macha Allah.
Ndax ñi ngi ci tànk yoo xamante ni mi ngi ñuy pousser pour ñu génn réew mi, pour dem bitim réew, pour mën a yokk suñu xam-xam. Te bu ñu del si waatee Sénégal, gars yi dinañ xamante ni incha Allahu rabbi. Waaye nag naa leen wax benn affaire: nañu bàyyi ak sunu kii, nañu bàyyi ak sunu teeyu bakkan. Xam nga réew mi nag dafa bëri ñoo xamante ni fakkastal doomu aadama ak ñu cee gaaw. Buñ gisee ni yow am nga lu nekk ci yow tem ñu jëm laa fakkastal, dem laa góor. Waaye ñun kii rek la ñu gëm. Te doon ay taalibe Serigne Touba te am ñaanu waajur, ragalu nu dara. Waaw, jeex na, waaw.
Am na solo loolu ay kàddu ci Abdou Saliou mu wax. Dégg ngeen yëpp lu mu wax, lu am solo. Donc digganteem xëj na ak yenn maison de production, digganteem tamit ki mu mujjee lim di Pape Omar Diop, li muy wax lu dëgg la ci moom, ndaxte kat fi ñu xamante daanaka sa ci production boobu la. Waaw, di ñaareel xaritu jëkkëram wala boog bien avant ci loolu. Donc loolu rek dama ciy dëggal tuuti. Moo di Pod ku am yar la ci doomu aadama. Man toog naa, papam toog, mu fekk ma ci showroom Sabre de Couture, papam di ko tagg, di ko wax ba bëgg a jooy. Donc loolu moom c'est un parenthèse.
Te en plus sax équipe nationale dañ ko war a jox, parce que Pod li mu xam ci football man daf maa yéem.
Bébé Michel moom xam naa ne bu màggee bu nekkul joueur moom dina ma jaaxal.
Ah, dina waar.
Dina ma jaaxal. Kon nag c'était un plaisir de recevoir Abdou Saliou fii ci plateau Hello Fans bi. Donc di la ñaanal sa projet yi sotti en tout. Waaye tamit di wax sénégalais jàppale ko ci li nga xam ne mooy social bi muy def. Ndax nekk na koo xam ne nee naa la bëggul lekk bàyyi ñi nga xam ne tamit ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw. Mu ci def ay effort yu nekk. Ndeysaan, amul noonu doole. Waaye nag daanaka li muy jàppale doomu aadama yi moo tax sa ñëpp jox ko bopp. Yéen tamit ànd leen ak moom ngeen jàppale ko ci social bi. Tey tamit di wax maison de production yi ñu woo ko, ndaxte booy bu am talent ngi nii. Waaw, booy bu am talent ngi nii. Damay tëjee Noreyni. Noreyni, dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj sa digganteeg Marie Louise. Noreyni, lan la?
Marie-Louise Diaw. Chéri Pabou Cissé.
Ah waaw, moo ko wóor.
Marie-Louise Diaw, chéri Pabou Cissé. Sama digganteeg moom de, Xanaa ku yor nopp di dégg, yor bët di xool, yor loxo di làmb di daj, xam nga suñ diggante.
Loolu lan la, lan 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 lan?
Diggante yaay ak doom, diggante mag ak rakk. Dama koy faral di naan ko yaay sunu yaay, yaay sunu maam, te yaay Linguère, yow yaay Mariama. Daraje Cheikhul Khadim, jigéen du ko gën. Li Olof Njaay nit naan nit seen rek doyu ci. Marie Louise Diaw, maa ngi jéggalu de, duma Yàlla, duma xut bi, xaw ma dara, waaye du nitu fii. Si xam nga ni wàcce na alxuraan, nitu alxuraan la. Waaw, le couple immature boobu ñu doon ñoo xamante ni lii kii di wax ñun Mari li ñu boole Yàlla la gu raxut dara. Am naa ci moom cër. Waa Cœur Pur yëpp xam ne ni am naa ci moom cër, ndax su ma tuddee Marie yóbbu naa Njéeme Ablaye Sow, yóbbu naa Ndey Sey mu sell mi. Su ma tuddee Pape yóbbuwaale naa Peter Pan sama waa ji, yóbbaale Issa, yóbbaale Mor. D'ailleurs après xam naa mook Saliou sax dinañ def link comme social la. Ñu wax li Cœur Pur en tout cas bu ko ay jege fenn. Te it bu dara moon ci moom dara. Te Yàlla na ko Yàlla sàmm. Boole ko Paa bu Cissé muy jëkkëram, Yàlla lafal leen cat.
Lu am
lafal leen cat, lafal leen cat, tañ may leen ñu àggali, waaye li ci kanam rawali bët.
D'accord, li ci kanam rawali bët. Donc ñun waaj a terminer li nga xam ne moo di émission bi rek, waaye balaa ma terminer ak yow, sama dernier laaj mooy sa digganteeg Toch, ndaxte gis nañ ba nga intégré ci arrêt Mère Thiaba, moom mu nekkoon ndof, mais nga ñëw encore accompagner ko ci ndof gi. Mu mel ni rek dafa da ngeen a yàgg nekk wala bokk rôle bi moo réussir noonu.
Waaw, Toch ku baax la. Xëy na xamante woon nen, Yàlla dogal na xëy na man ñi ma gën a xam sax ci milieu Baye Fall lañ ma xam xiin. Waaw, ñi ma gën a xam dëgg-dëgg ci milieu Baye Fall xiin lañ ma xamee. Danaa dem yaa ma gën. Dafa baax ñu xamante, mu gis ma joué. Tos bi ma joué pare suñ première séquence daf ma woo ci ruq. Lu jafe ci acteur. Ne ma maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu la waa Mbëroo di bàyyi.
Ndeysaan.
Toch ne ma yaaram man sa jeu daf maa dépassé. Moom moo ma ko wax ci lam te daf maa ber ba ci ruq. Bu ñu nee def leen lii, day ñëw ne ma lu ñuy def. Am na séquence bi ñu waree xeex. Gars yi dañ ne fexe leen ba xeex, ma ne ko xëy na bu ñëw rek xeex. Ma ne ko ku ci mel ni Ala Fay tëggkat. Ma ne ko am na fecc bi naan ku ko fecc ma may la junni. Ma ne ko nañ ko créé fecc ko, ma ñaan la. Mooy bi naan ku ko fecc ma may la junni tëgg sa ba. Ma ne ko fecc naa ko, jox ma sama junni. Ba ñuy raak noonu. Nga gis lu ma wax la mu ree. Maanaam kii réalisé ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, Malick. Da doon gis sax maak Tos bu ñu bokkutoo dañuy waxtaan ree ba sukk ci suuf wala nangam sangam, ba dañuy foog ni ànd neen ay ati at. Te daañ leen gisante miinante nii, mais looloo ñu gën a miinante loo.
Ar mooy def loolu.
Nga xam ni jeu bu dëgër la, mu gis lu rafet wax ko réalisateur ba ci boppam. Malick dama joué ba pare, xëy na it da ngay joué laaj sa réalisateur ne ko noo ko gisee ndax taw fee, mu ne ma su ma waxul rek baax na. Mu ne ma man damaa bëri wax, du ma baal acteur. Su ma waxul rek damaa gis lu ma neex. Loolu it ñu sant ci. Waaye sant giñ ciy sant, dañ ciy sant madame Mbacke Latifa Diallo, muy soxna Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni. Kooku it lu ma am moom la.
Ndeysaan.
Waaye lu ma def ci cinéma rek, Latifa la.
Ndeysaan.
Ndax man samay projet dafa riche. Yàlla dogal na ko, man sama premier projet bu ma ñëpp xamee maag Saneex ko def. Defaat ko, defaat ko 3 at. Ma doon ci doomam. Def man ak Saneex 3 at.
Ndeysaan.
Ñu nekk ci. Ma def héritage de Badara Sen TV. Def construction bi daw IT. De maanaam bind ay, maanaam buñ ko doon lim xëy na duñ fi jóge. Ba pare nag nekk ci benn école di jàng ba léegi. Suñ coach Nita. Ñu ànd ak moom waa acting club.
Ndeysaan.
Ñu gis liggéey bu am solo bi ñuy liggéey, ku ci mel ni Alvin, ku ci mel ni Goñaay, jiite xale yi ay umu ñaaña alima, ñoom ñëpp, mama Alida, waaw, Mbooc Ibrahim, lépp di rafet ci ay xale yu ndaw. Li ñuy ñaan daal lenn la, méttiwul. Ñi ci kaw nañ xool ñi ci suuf.
Waaw.
Ñi ci suuf buñ téenee nañ xool ñi ci kaw, tekki ni seen baat toqi na te xam ni teen métti na bu mu xat.
Waaw.
Surtout asamaan jarul Yàlla lu mu xatalul bu ko kenn xatal.
buuxante. Lu leer.
Walaw kaanal kalaamu fiddatan la kaanal sukutu zahaba. Maanaam li français naan si la parole était d'argent, le silence en serait d'or. Wax ju àgg dof Ñiy déglu xam
ko moom. nañ. Lu leer.
Kontaanati naa.
Xam nga Mor, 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 dama lay wax benn affaire.
kontaanati naa.
Gis nga kii.
Jamaa bu nëbbatu la ci armoire.
Nit ñi dañ koo xamul.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mais ku am cër ci li muy def a ngi nii. Waaye Mor, bu ma toogee fii ba jóge fi te santuma suma wasila, Serigne Mourtada bu Serigne Fallou.
Sama waaja ak bëri baatin.
Mbaa xam nga ni ci njabootu Serigne Fallou laa bokk. Sëtam laa direct. Waxuma indirect, direct. Abdou Saliou gi lu ma dab la.
Yaa faddilan fadla xoo.
Abdou Saliou gi lu ma dab la. Xam nga Abdou Sey laa tudd, dama koy wax, j'ose le dire, sama tur na bu mu Abdou Sey laa tudd. Mais Abdou Saliou gi daf maa dab ndax cofeel gu ma am ci Serigne Saliou.
Cey.
Nit ñi di ma wooye Abdou Saliou. Serigne Mourtada Fallilu doon koo xamante ni su ma ko woon téléphone nii, ndeysaan, sama nopp yi dama naan li ko gën a guddal moom la, parce que bu ma àggee këram da koy jàpp ak sama sikkim bi. Mu doon koo xamante ni ñun dañ koy tiitaroo, dañ koy ndamoo. Soxna Waalo doon suñu buntu Serigne Touba, doon taxaw Serigne Fallou. Waaye ba xam nga ni Sénégal, Serigne Mourtada Fallilou dafa bokk ci ñi nga xamante ni ak a néew wax te jëf ji rëy lool.
Doon ñi ko téye kay.
Waaw. Yaa ngi wax ci wàllum social bi, mais dama bëgg a am benn affaire bu sénégalais yi ñu bàyyi ko xel. Sama àdduna musuma accepter xalaat ni, musuma xam ni nit dina añ te du reer, wala nit dina ndékki te du añ te du reer. Am na ñoo xamante ni benn repas la ñuy am par jour.
Dëgg la.
Bi ma xalaat, bi ma demee ba gis loolu, ci laa ni man noppi na lépp loo xamante ni jaayante la, dinaa ko def pour nit ñi di mën a am, même bu fekkee mënu ñoo matal trois repas yi, nañuy matal deux. J'ai fait Casamance, def naa fa 13 ans, barke Cheikhul Khadim. Des fois da nga gis ñoo xamante ni bu ñu ndékkee, wallaahi lazim, du ñu añ, du ñu reer, ndékki la ñuy lekkaat wala dañuy tëbal benn repas. Ma ñëw Dakar, j'ai vu la même chose. Te Sénégal bëri ay milliardaires yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk, seeni milliards ñu mën koo jël def ko ci leneen, defuñu ko. Je lance un appel à l'État du Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Casamance. Jeunes yi fa nekk di ñëw Dakar di fi toog te defuñu dara, naan dañuy chômer, nañ ko bàyyi. Casamance lépp lu nit bëgg mën nga ko faa am. Peretu mango bu ñoree da ngay am mango ba doyal, peretu madd bu ñëwee da ngay am madd ba doyal, peretu orange la même chose. Ngir Yàlla war a suul yi, autorités yi nga xamante ñoo nekk Casamance nañ defar ay usine de transformation, bàyyi ko foofu, xale yi mën faa nekk di liggéey. Terre am na fa boo xamante ni nit ñi mën nañ faa bay te dootuñu ñëwati Ndakaaru fii. Ñi nga xamante ni ñu étudiants yi nga ne xamante ni ñoo nekk université, jàngoo pare toog amuñu liggéey. Gis nga, nañu bàyyi li ñuy def ci bopp xale yi. Étudiants yi dañu jàpp ni ñoom ñoo war a toog ci bureau yi, dañu jàpp ñoo war a dawal 4x4 yi, dañu jàpp ni ñoo war a dawal, ñoo war a sol costume. Non, non, c'est pas ça. Jàng nañ ba pare, amuñu liggéey, ñi ngi chômer. Nanu ñaan ay terrain ñu may leen ko, ñu dem Casamance liggéey, def maraîchage, ñi defi agriculture, ñu defi élevage. Ku ko ci jéem a def, ku ko ci jéem a essayer. Man de sincèrement aw ma dara, mais Casamance xam naa fa ay nit ñoo xamante ni tey jii su ma ne loon terrain laa bëgg, wala ñu lebal ñu terrain ñu liggéey fay leen, wallaahi lazim nañ ko def. Te jeune bu ci pare nekk université, barki Yàlla, je vais naa arrêté sama liggéey fii, dem ak yow, ànd ak yow Casamance, ñu dem lijjanti lool ba mu sotti, nga am foo xamante ni di nga fa mën a suturloo, di nga liggéey di fay te dara du la ci fekk.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom. Je pèse bien mes mots.
Ci madd yi, madd yi.
Ah.
Man ci toolu madd yi.
Gis nga saa waay, Non, dama lay wax benn affaire.
maa ngi tàqamti ko.
Ah, wallaahi lazim, am na benn jeune boo xam ne dama ko doon wax, gëmu ko. Dama ne ko vacances jaratul ngay génn di ñëw Dakar di liggéey. Defal dugal ci àll bi. Chaque jour wala chaque semaine nga am cinq saako madd. Daf koy envoyé fii Dakar, ñu jaayal ko ko. Léegi toog na, xaalis bu bari la am.
Macha Allah.
Boo yoo xamante ni ñu baree bari maa tax ñu am compte bancaire. Sama jëmm ji. Mais loolu dafa lan moo ko gën a neex? Yow mango Casamance, dama lay wax, maa da mën nga dem xëy suba nga am ñetti saako mango wala lu ko ëpp, nga teg ko ci bis yi mu indi la ko fii, doo ci fay lu mooy ëpp 3000. Boo ñëwee saak bu nekk boo ko jaayee 10 000, sa waay loolu 30 000. Boo ko amee ci weer bi ñetti yoon, lu mu doon?
Waaw, loolu kay.
Boo ko amee at, sa waay quelque chose la. C'est que liggéey am na ci réew mi, mais ñun ñoo xamul nañ nekk naka la ñuy liggéeyee. Léegi nag gars yi nañ entreprendre.
Hello fans.
Hello fans.
Hello fans toj na de.
Gis ngeen émission bi tey jaar na yoon, neex na. Mooy invité bi sama ñaari ndaanaan Noreyni ak Abdou Saliou.
Nee la ñaari kilifa la. Ousmane rek boo déggee xam tur boobu rek du caaxaan. Abdoulahi jàmm Yàlla ji toog naka noonu nag mu ngi noonu. Émission bi Hello Fans naa leen suñu première émission la, suñu premier numéro. Donc moo ubbi seeg sama ñaari kilifa yi toog. Gis ngeen tey reetaan ngeen, waaye itam bu dee ay dëgg yi tamit dégg ngeen ko. Diggante moom fa mu jaar, kii tamit diggante fa mu jaar ak nit ñi ak ma mujjee tudd léegi. Waaye mu wax nag kàddu gu am solo rek fa foofu lay tëjee, mooy ñi nekk ci kaw nañu sént ñi nekk ci suuf. Loolu nag daanaka Sénégal loolu mooy problème bi, mooy di nga gis ki nekk ci kaw xëj na xeeb ñëpp ñi nga xam ne tamit ñoom la romb bokk. Daanaka nit mënoo voilà.
jàngale na Sa kilifa yi jàngale na ku tedd ki mu ngi naan wajaxal xulóobana ala tawaddudi ci Matlabul Chifa yi, mu ngi ko fay wax. Maanaam gis nga, maanaam nit ku la mag ngay gone, jox ko cëru mag. Moom it su la magee na xamit ki nga doon te lay xoolee bëtu rak. Sénégal méttiwul, ay barke rek a fi nekk.
Barke Rasulullah.
Serigne Touba.
Macha Allah, yàlla nañu barke googu
Maam Baye laay fii ci réew gars yi buñ
Yàlla nañu barke googu topp. Dañ Olof Njaay def ne képp koo gisee te muy teen asamaan, xamal ni tànk yaa ngi ci suuf. Maanaam day won ne rek képp koo xam ne sa bët nga ci asamaan, teewut ci suuf nga jóge. Kon yow mi dem ba féetee ca kaw it, fàttalikul ne si suuf nga jóge. Nañ ciy bàyyi xel di gëstu ndaw ñi, di leen jàppale. Di gërëm yi tamit sama wayjur bu jigéen, di ñaanal sama wayjur bu góor Ibrahima Ndiaye maam Yeexi Laalo, di ko ñaanal Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Di ñaanal njaboot gi yëpp, ñoom it Yàlla defal leen barke. Sama wayjur bu jigéen Umu Xeyri Ndaw, donc di sama xarit. Ndeysaan, lii ma def moom lii moo ko def. Moom moo ñaw yi, Umu Xeyri Fashion Couture. Wallaay moo ñaw yi. Ku bëgg a am ñaw yi rek, 77 594 71 48. 594 71 48.
Juróo ko moom kese yaay.
Ñi ngi On arrive.
Yaay, juróo ko moom kese de. Yaay.
Maman.
Xool ma, gisal, maa ngi ci âge de la puberté, dama am mees, man neex naa ñawal yaay, waaw.
Di nuyu sama doomu baay, sama doomu yaay nga xam ne ndeysaan dañ ma bëgg lool, di ma encouragé. Saa yi ma defee émission, donc ñoo may woo conseil ma kenn ki Pape Aline Diouf, Ibrahima Diouf, ndeysaan, di bëggee sama raq moom it xam naa ko indi fii. Ku aay la di bu imité Michael Jackson, da ngay yaakaar ne Michael Jackson la. Wallaay ku yéeme la. Kon nag mbokk fidèle internet Sunugal 24.net, di nuyu sama caméraman.
Sañse.
Non, c'est que du Du sañse bi rek, mais baax baa xam nga ni bañ commencé ba léegi mi ngi def ay dog.
C'est que marron moo saf.
Man loolu moo ma gën a neex.
Dafa doy waar ba pare marron la laal.
Marron la laal.
Marron laal ci xolal. Non, man xeetu daamin am ray.
Amatul.
Kiiru nit.
Damay ragal ne dafa bokk ci Macky di ko nëbb marron gi.
Laay laa, yaa ngi koy tuumal de.
Yaa ngi koy tuumaal de, yaa ngi koy tuumaal de.
Bul tuumal jàmbur de.
Mais baa xam nga ni Sunugal 24.net léppay net. Hello fans, xaar leen ko. Ku nekk am na ci wàll. Ki mag, ki ndaw, ki yegg si ba fii, ñëpp am nañ ci wàll. Te lu neex la, lu doy waar la. Sunugal 24.net.
Net léppay net.
sunu Léppay net, ñuy net neti ànd ak kili net.
Te du xeeñ netatu.
Net.
Notatoo bon.
Mais sa dof gi ci arrêt mère Dia, arrêt mère Thiaba tey war.
Nooré ne balaa ñëw tëj, même ñu sa ndox bi tuuti rek ci arrêt mère Thiaba.
Ndox gi.
Waaw, ndox gi tuuti rek.
Muy dóor de.
Waxal mu dóor nag.
Waay sama ndey.
Attan na maa dóor gi.
Ndeysaan, loolu nag benn séquence moo ma ci touché. Bi ma tos fekkee ci mbedd mi, ma toog ci seddaay bi ñu koy tourné nag, dafa sedd.
Ayo.
Naturellement jour boobu Abdou damaa jooy naturellement avant ñoo tourné, gars yi ci kuréel ba jooy. Parce que ñu ngi ko tourné ay 3 heures du matin. Ma toog jamonoy se ma yëg ni mu seddee. Ma yëg ni mu seddee, ni ma ko dundee noonu te dara jolu ma. Ma yëg ni ma seddee, mais ma ne kon bu dee dof yi lii la ñuy daj. Yaaram gars yi, état bi nañ xooli, nañ liggéey. Mais maanaam man ni ma seddee ci benn 30 minutes ñu teg ma noonu, maanaam ma sedd di lox. Kii caméra umu ma koy jaar de passage nii la doon def. Première séquence bi ñu ci tourné ba ci ki di doon dabar su toxol dafa jooy. Parce que affaire boobu da leen touché daal, affaire bi jéggi dayoo. En tout cas daal tawféex na day mel ni waaja dama lay may lii, waaji dafa booy. Ñu ne ko diwliñ baax na ci. Xam nga Sénégal bu la dara dalee rek da ngay kii. Dafa booy, ñu ne ko diwliñ baax na ci, mu dem def diwliñ, affaire bi gën a yokku. Léegi bi affaire bi gën a yokku wérul, ñu ne ko fëriñ baax na ci, mu dem defaat fëriñ.
Ma ngay fataaya boppam de.
Jékki-jékki gis ay beñe di wax.
Dugub bi la, dugub bi la mboq bi.
Bu mu ci doon, en tout cas ay beñe wadd na.
Dof du wér day tane. Ay ca, mu ngi noonu, dof du wér day tane. Donc seen émission Hello Fans mu ngi noonu, donc tire à sa fin. Di leen jaajëfal, di am mbégte ak contentement rek ci li ngeen ñuy suivre. Ba tey nee naa ne dañ leen jox dig daje ba benn ak yeneen i invité wala tamit beneen invité, moo xam ku mu mënti doon nekk, politique wala bokk cinéma ak lu mu mënti doon rek, dinañ teew fii incha Allah, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am waaye tamit ci projet am. Kon nag ma leen jox dig daje ba samedi incha Allah ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.